RFM. Oustaz Mor Thiam, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah barakaatu. Haj Babacar, delloo naa la nuyoo bi ak ziyaara.
Jërëjëf oustaz, yóbbalu bés bi.
Waaw Haj Babacar, yóbbal bi day ci alxames ji nga xam ne dafa tolloog bis bi nga xam ne njort nañu ne ci la yonent bi gane si àdduna ba ñu bari di ko màggal. Mu am benn salaatu ala nabi leen lim boo xam ne nit mën na ko ci def, dugal ci soxlaam yépp yu àdduna ak yu àllaaxira. Te mooy mu jël salaatu ala nabi def ko ci limu yaa xayu yaa qayyum, muy tolloog 174 fois ci salaatu ala nabi, mais daf koy def ànd ak teewlu ko, daf ko yéene ko rek mu nekk haddee yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Su noppee mu tëje ko ñaan bi benn yoon, mu wax: yaa azimu yurja li kulli azimin, yaa aliman anta bi xaali alim, yaa aliman anta bi xaali alimun, asaluka an tajuuda ala qadaai xaajati, asaluka an tajuuda ala qadaai xaajati. Su noppee mu julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam, tëje ko ko. Xaaj Babacar, lii ku ko mën a def ci guddi gi, mu def ko, yéene ko mu nekk jaamu Yàlla, waaye mu yéene ci diigal ci aajoom yépp yu àdduna ak lu laaxira, sunu borom mën na ko fajal. Xaaji Babacar, ñu ngi ndokkeel ñépp nag ci gàmmu gi.
Jërëjëf oustaz, gàmmu googu dañ ci ànd ak yow ak waa service religion bu RFM ci guddik tey gi, guddik Mawlid.